بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
يا أيها الذين آمنوا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni moom moo def Makka, def Kaaba gi mu nekk delluwaay ci jaamu Yàlla yi, def ko muy dëkk bu am sécurité. Ñi ngi seede ni amul kenn ku ñu mën a ku ñuy jaamu ci dëgg, jaamu gay jëriñ, ñàkk jaamu gay lor, ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom dong moom la ñeel mboolem, waaye moom la ñeel mboolem melokaan yu kawe yi. Maa ngi seede ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaamam la, ndawam la, moo gën ci képp koo xam ne mës nga woor ci kaw suuf, moo gën ci képp koo xam ne mës ngaa aj ci kaw suuf, moo gën ci képp koo xam ni mës ngaa julli ci kaw suuf, moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yónni na ko ci jaami, mu jox ko ñaari mission, mooy muy bégle di xuppe, di woote jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala ci lumière bu leer nañ, moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Kóllëre gi Yàlla lonkoon ci loosam joxe na ko, laaye na biir xeet wi, bàyyi na xeet wi ci yoon woo xam ni woon wutu xocc la, guddeem ak bëccëg ñoo yem, yoon wu leer nañ goo xam ni na bëccëg ba leere noonu la guddi ga leere. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla doole sotti xewal ci moom ak jéggal ak yërmande ak moom ak saxaabam ak soxnaam yépp ak mboolem saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak moom ak mboolem ku ñëw fas yéene jaar fi mu jaar. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal Yàlla. Ragal leen Yàlla te ngeen koy sant ci xewalam yu bëri yi nga xam ni kenn mënu kaa lim. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni da ngeen fas yéene aji ji ren, ñi nga xam ni Yàlla def na ren ñu bokk ci ñi war a dem aji ji ca Makkatal Mukarram, ñu ngi leen di fàttali ni ci atum fukkeel ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la benn kàddu jóg, déclaration daal di jóg ne yonent bi day at mii dafay aj. Ci at mii yonent bi dafay aj. Waaw, kon képp koo xam ne nag bëgg ngaa fekk aji yonent bi, préparé wul. Mbokk yi, nit ñu bëri daal di ñëw, ñu bëri ñoo xam ne bëggoon nañ xam ne yonent bi doon ajee, daal di départ ñëw ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aj gi. Yonent bi jàngal leen naka la ñuy ajee, ba pare daal ne leen li tax ma def lii mooy kenn ku nekk si yéen jël ni muy ajee ci man ba ëllëg buy aj ajam nekk aj goo xam ne aj gu baax la. Ndax kat wóorul ni ma àndeeg yéen aj ren dinaa ko ajee déwén wala déet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wóorul ni déwén ndax aj maanaa dana ko dund dina ko fekk ba mu aj. Kon képp ku bëgg a aj, ñëwal nga aj, nga jàng si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk, yonent bi muy def lii boobu romb na 60 at, romb na 60 ans. Te bu ñu laajtee yonent bi ñaata at la génn, mooy 63 ans. Kon diggante bi 3 ans moo ci manqué, moo ci topp. Bi yonent bi di wax lii am na 60 ans, boobu romb na sax 60 ans, mën na am 60 ans yi teg na. Waaw, mu indi njabootam yépp la jiital moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jiital mboolem saxaaba yi bëgg a ànd ak moom, di jàngal nit ñi, di leen xamal, di leen waar, di leen sàmm. Yonent bi nekk ku baax, nekk ku am yërmande, nekk ku lewet, nekk koo xamante ni ku neex a nekkal la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy jàngal nit ñi, ñi nga xam ne xamuñu woon dara, mu leen di jàngal seen mbiru diine. Mbokk yi, moo tax aj goog nga xam ne yonent bi moom la woote woon, te mu doon wax ni wóorul ni dinaa aje ginnaaw loolu, ay ñu koy tuddee xajjatul widaa, muy aji tàggoo gi. Ñaata leçon ngeen ci mën a tiire? Ñaata njëriñ moo ci nekk ñeel li nga xamante ni moom mooy doomu aadama yi? Ci leçon yooyu bëri na tuuti, xëy na dinañ ci jël lenn rek. Li ci njëkk mooy li yonent bi saa sallam njëkk a jàngal nit ñi, te loolooy li ëpp solo ci bépp jaamu Yàlla booy def, boo ko amulee perte nga, mooy al ixlaas. Yonent bi li mu njëkk a xamal nit ñi mooy sellal. Mu ne leen, man de maa ngi aj ci sellal, ne Yàlla man de maa ngi aj ci aj goo xam ni wutuma ku ma ci dégg, wutuma ku ma ci gis. Allahuma hajja hajjatun la riya fiha wala suma.
Yow Yàlla, maa ngi lay ajal aj goo xam ni du ngistal moo tax, du wut tur moo tax, du bëgg ñu ne ma allaaji moo tax, du bëgg ñu ne ma ajaratu moo tax, du bëgg ñu ne ma nangam moo tax, du bëgg ñu ne diw kat aji woon na moo tax, waaye damay aj ngir yow Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu lu am solo la. Kon yow mi nga xam ni da ngaa fas yéene aji tey, sa yéene na nekk ni da ngaa dem joxe ji benn jaamu Yàlla boo xam ni yaa ngi koy def te Yàlla bu la ci bul wut ku la ci feeñ, bul wut ku tur. Bari na koo xamante ni tey bay dem aj, day wër àddina bi yëpp, fu nekk mu tàggoo fa damay dem aj. Lu ko waral? Dem aj ak dem jàkka ja joxe julli benn la. Waaye ku nekk nga yónnee ko message, fu nekk nga wax ko fa, ku nekk nga wax ko. Bu sa retour jotee, balaa ngaa ñibbisi une semaine, dinañu yeew nag bu ngande si sa buntu kër, ñépp naan diw la ñuy xaar pour mu ñëw ñu ganale ko. Nga ñëw ñu naan la allaaji ngay siiñ, nga ñëw ñu naan la ajaratu ngay siiñ. Bu fekkee ni loolu nga doon wut, loolu nga cee am, amatoo ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñu xoolee keroog ba mu armaalee ca li nga xamante moom mooy zulha jëm minam, kàddu yam doon wax kàddu sellal la, mooy labbayk allahumma labbayk, labbayk wuyu si naa la yow Yàlla, wuyu si naa la, laa sharika laka labbayk. Yow de yow sama borom ñeelu la bokkaale, ñeelu la ndend, ñeelu la koo xam ne ku tolloog yow la. Maa ngi lay xamal ni mboolem cant ñeel na la yow Yàlla, mboolem xéwal ñeel Yàlla, mooy inna alhamda wa ni'mat laka wal mulk. Lii di cant, lii di nguur, yaa ko moom yow Yàlla, laa sharika lak, amoo dend. Mbokk yi, yonent bi salaa salaam kàddu yi teqalikuwul ak moom ci ajam ba keroog ni mu pare ci aj bi. Ma ngi ko doon waxee ca Zul Xulayfa, jëm ca la nga xam ba ca jamratul aqaba, yonent bi kàddu yooyu la doon wax. Kon bu ñu xoolee ci loolu, dañuy jàngee ne yonent bi salaa salaam mi ngi doon talbiya ci lan? Ci tawxiid, di wan Yàlla sub, di jàngal nit ñi ne leen aj Yàllaa ko moom, na ngeen fexe ba bu leen ci tudd kenn ku dul Yàlla, bu leen jaamu keneen ku dul Yàlla. Mbokk yi, aj du période boo xamante ni nit ki da ci war a wane ay parparloo ci wàllu politique, wala ay parparloo ci wàllu ay xeet, wala ay parparloo wala nanga wala ay lu mën a doon. Déedéet, nañu xam ni borom bi subhanahu wa taala sàkkul tawaaf, sàkkul ramyil jamra, sàkkul wuquf bi arafa, sàkkul mabit bil musdalafa, sàkkul assaaya bi bayna safa wal marwa, lu dul ñu koy tudd te wéetal ko si tudd ga. Place yooyu loolu rek la ci Yàlla soxla, ñu tudd ko si place yooyu, mais ñu wéetal ko si place yi. Moo tax mu ne qul inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Waaw, sama julli, sama rendi, sama dund, sama dee ñeel na Yàlla subhanahu wa taala, déet bokkaale di ko ñeel. Te loolu lañ ma sant man yonent bi, te ca loolu lay wëy. Mbokk yi, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xiroon ci xujjatul wadaa jàngal nit ñi li ñu tuddee lan? Diggu doomu. Ak diggu doom mooy lan? Bañ a ëppal. Jaamu Yàlla ëppal du benn. Waaw, yonent bi dafa jàngal nit ñi nañu diggu doomu, nañu yem. Moo tax Abdullah Ibn Abbas di ñu nettali ci Sunan Ibn Maaja, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog biñ ne suba la Aqaba, boobu ñu ngi Musdalifa di waajal dem ca nga xamante ni moom mooy ca Muna. Mu ne Abdullah Ibn Abbas wutal ma ay xeer. Abdullah Ibn Abbas nee na ma tànnal ko ay xeer, jox ko, mu jël ko di ko ëf, di ko faxas, di ko ëf ci loxoom, naan saxaaba yi lu mel nii day, lu mel nii lañ bëgg ngeen di ko sànnee, xeer yu toll nii. Ci la waxee moom yonent mu ne ayyuhan naas iyaakum wal xulu, yéen nit ñi maa ngi leen di moytuloo ëppal. Lu tax? Da ngay gis, da ngay dem Màkka nga gis ci jamra am na koo xam ni xeeb na xeer ba yonent bi salaa salaam wax, mu ne man dàll laay sànni, kii ne man mbaxane laay sànni, kii ne man sax mbaxane dafa tuuti, xaaral ma sànni sax léegi ab wëlis. Boo fa demee Màkka lu nekk ngay gis. Loolu ëppal la. Diine mooy nga yem ci li la yonent bi jàngal. Yonent bi xeer yañ ko faral xeer yu yem la, mu jël ko ëf ci loxoom, daal ne lu mel nii laa bëgg képp kuy aj ci yéen na ko sànni. Boo jëlee xeer mu mag nga sànni ko, mën na am du àgg mu dal ci boppu nit mu toj, ndax foofu dafay bëri nit. Waaye boo demoon jamra tey, ñi mas a aji xam nañ ko, ay dàll, ay pot, lu nekk ngay fekk gaa yi sànni ko ci biir. Loolu wuuteeg njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, mbokk yi. Kon gis ngeen ëppal ci diine, deret yu mas a tuuru ci kaw suuf, ëppal ci diine moo ko waral. Ñu mas a nangu seen alal tooñ leen, ëppal ci diine moom moo ko waral. Mbokk yi, bu ñu yemee ci lan at al li yonent wax xayrul umuur awsatuha, mooy diggu doomu. Nit da ngay diggu doomu, yem ci la jàngal, bul dem ci li nga xamante ni sa yoon newul ci loolu.
Ginnaaw loolu mbokk yi, ñëw na ci saxiixayni hadis Abi Bakrata. Abi Bakar mooy nett nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis ci aj googu daf ñëw xutba, mu daal di posé saxaaba yi, mu ne leen: atadruna ayu yawmin haza? Est ce que xam ngeen bis bi ñu nekk ban bis la? Saxaaba yi ndeysaan, seen yar ci yonent bi, seen yar ci yonent bi, seen respect ci yonent bi, yonent bu leen laajoon loo xam ne xam nañ ko sax duñ ne xam nañ ko, dañ naan allah wa rasulu alam. Xam nga tey mu ngi mel ni tey ñu leen tey ban bis la, nga ne àjjuma, xam nga xam nga ko, mais nga ne allah wa rasuluhu. Loolu yar la woon ci saxaaba yi, teggin la woon ci saxaaba yi seen digganteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bi leen yonent bi ne tey ban bis la, ñu ne ko Yàlla ak yonent bi moo xam. Nee na yonent bi noppi diir bu yàgg ba ñoom ñu yaakaar ne yonent bi day tudd leneen lu bokkul ak bis bii nga xam ne ñoom niñ ko xamee. Mu ne leen: alaysa yawmu nahr, du tey la bisu tabaski, tey la bisu loj bi? Gaa yi ne waaw. Mu ne baax na. Mu jeekaat ba mu yàgg mu ne leen: ñu ngi si ban weer? Gaa yi ne allah wa rasul alam, xam nga xam nañ ko, mais ñu ne ko Yàlla ak yonent bi moo xam. Mu noppiwaat diir bu yàgg yàgg yàgg. Nee na ba ñoom ñu yaakaar ni leneen la yonent bi wax sax bu bokkul ak tur bi nga xam moom la ñu xam. Mu ne leen: alaysa zul hijja, xanaa du weer wi mooy weeru aj? Ñu ne waaw. Mu ne leen: ayu baladin haza, dëkk bi ngeen nekk ban dëkk la? Saxaaba yi xamuñ dëkk bi ñu nekk. Ah kay, ñu ne ko allah wa rasuluhu alam, Yàlla ak yonent ma xam. Loolu teggin la mbokk yi, seen respect ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na mu ne leen: xanaa du dëkk bi mooy dëkk bi nga xamante moom la Yàlla ormal, mooy Makka? Ñu ne waaw. Mu ne ma xamal leen bis ni ki tey maa ngi leen di xamal ni fa inna dimaakum wa amwaalakum alaykum haram. Bis ni ki tey seen deret seen diggante xaraam na, alal seen diggante xaraam na, bu kenn tuurati deretu moroomam, bu kenn jëlati borootu moroom fekk muy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Mbokk yi, lu am solo la mooy ay jullit jàmm moo war a dox seen diggante. Al jullit, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sibaabul Muslim fusuqun wa qitaaluhu kufr. Nga jóg saaga sa mbokkum jullit, mu ne loolu kàccoor la. Nga xeex sa mbokkum jullit, mu ne loolu kéeféer la. Yonente bi mu ne bis ni ki tey seen deret araamal naa ko seen diggante, bu leen reyante, bu leen tuurante deret, seen alal araamal naa ko seen diggante, bu kenn si yéen jël alal moroomam lu dul bi tiibi nafsihi, lu dul ci sellu li nga xamante ni moom mooy bakkanam. Ba pare ne leen nag, mu ne ko xurmati yawmikum haada, comme bis bi nga xamante ni nu mu ormaale, nu mu xaraamee def ci lu bon, noonu la xar ba keroog ngeen de. Mu ne loo waxul léegi de, mu ne ba keroog ngeen di dajeeg seen borom, ñaar yi moom araamal naa ko seen diggante. Moo tax jullit na xool bu baax, bul wut fitna jëm sa mbokkum jullit, bul rey sa mbokkum jullit, bul jël li nga xam ne moom mooy alalam. Ñëw na ci beneen lim ci teg mooy wa qaala allahumma ashhad, mu ne ndax jottal naa? Saxaaba yi ne ko lay jotal nga. Mu ne kon nag ñi teew nañu jottali ñi teewul, ndax kat léeg-léeg ñu jottali ni waaye sax waajooju moom gën a jotal ka nga xam ni moom moo ko jottal. Mu ne nag maa ngi leen di dénk de, man yonent bi bu ma leen wanee ginnaaw génn àddina, bu leen dellu nekk ay yéeféer sama ginnaaw, ngeen di corante ay loos. Bu leen dellu nekk ay yéeféer sama ginnaaw, ngeen di corante ay loof di rayante. Kon mbokk yi, ci la borom bi subhanahu wa taala wax: Auzu billahi min ashaytan rajim wa iz bawwa'na li ibrahima makana albayt an la tushrika bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina wa rukka'i sujud wa azzin fi nnas bil Hajj ya'tuka rijala wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fawjin amiq liyashhadu manafia lahum wa yazkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir thumma liyaqdu tafassahum walyufu nuzurahum waliyatawafu bil bayti al-atiq. Ayat yooyu mbokk yi nekk ay aay yoo xam ni dafay wan ni aj Yàllaa ko santaane, aj ay njariñ moo ci nekk, aj xéwal gu bëri la ko Yàlla defal. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, barakallahu li wa lakum fi alquran alazim wa nafana wa iyyakum bima fihi min alayat wa zikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamda wa shukru lillahi shukra Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin wa sallama tasliman kasira. Wa fi ayyami alhajj almubarakat والناس كلهم في موقف واحد وتلهج ألسنتهم بذكر إله واحد، بذكر إله واحد. قام فيهم خطيبا صلى الله عليه وسلم في وسط أيام التشريق ليؤكد معنى المساواة والحقيقية ويضع عنهم دعوى الجاهلية، فقال: يا أيها الناس، ألا إن ربكم واحد وإن أباكم واحد، ألا لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عرب ولا أحمر على أسود ولا أسود على أحمر إلا بتقوى الله. أبلغت؟ قالوا بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi delluwaat di sant Yàlla mi nga xam ni moom la sant ñeel, di ko gërëm moom mi nga xam ni moom la gërëm ñeel, di seede ni amul kenn koo xam ni jaamu ko dëgg la am na njëriñ, ñàkk a jaam di lor ku dul moom Yàlla. Di seede ni Muhammad jaamam la, ndawam la. Di seede ni jotal na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko Yàlla jotloo. Yàlla na Yàlla sotti xéwalam ak njéggalam ci moom ak saxaabaam ak képp ku ko topp ba keroog Yàlla di dekkil ñëpp, keroog ñuy dellu si borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon sànq, leçon yi ñu war a mën, yi ñu mën a jëlee si xajjatul widaa bari na lool, xëy na jotaay bi du ñu ko may, waaye bokk na ci yonent bi jàngalee ni nit ñëpp ci Yàlla ñoo yem, ñëpp a yem. Ci fan yi nga xam ne mu tuddee ayyaamu tashriq. Ayyaamu tashriq mooy ñetti fan ginnaaw tabaski yi julli ñi di nekk, ujaa ji di nekk ca Minam. Nit ñaa ngi ci tudd Yàlla ci place boo xam ne nit ñu bëree fa nekk, làmmiñ yi tudd Yàlla. Yonent bi jóg taxaw, mu ne: "Ey yéen nit ñi," ñu naa, mu ne: "Maa ngi leen di xamal ni seen borom benn la, seen borom benn la, waxuma seen borom kenn la de, benn la. Mën na ne kenn la, mooy amul ñaar." Mu ne seen baay kenn la, mooy Aadam. Waaye maa ngi leen di xamal ni bis ni ki tey amul kenn ci yéen koo xam ne arab la ku gën ku dul arab. Arab gënul ku dul arab, waaye ku dul arab tamit gënul arab. Mu ne ku xonq gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku xonq. Kon ki gën, ñu ne kat? Mu ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon yonent bi wan nañu valeur. Xeet, askan amul njariñ, couleur yaram amul njariñ. Man arab la, ku dul arab mën na laa gën. Man duma arab, arab mën na la gën. Man damaa xees, ku ñuul mën na la gën. Man damaa ñuul, ku xees mën na la gën. Yàlla kay gën xoolul ci yéen. Inna Allaha la yanzuru ila alwanikum wala ila suwarikum. Yàlla xoolul seen melokaan, xoolul seen jëmm. Da ngaa pataa, da ngaa sew, da ngaa njool, da ngaa gàtt, borom xaalis, Yàlla soxlawu ko. Li muy xool mooy la ca biir xol ba, muy ragal Yàlla. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi ko ragal. Leçon bu am solo mbokk yi, yonent bi mu ko waxee daan ne saaba yi: "Ndax jotal naa?" Gaa yi ne ko: "Jotal nga." Bokk na ci ba tey ci durus yi nga xamante ni yonent bi jàngale na ko ci wàllu aj, mu nekk yóbbal pour ajkat yi, mooy yërmande. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fanu aj yi nekk na di wax ba mu yàgg mu dégg bruit bu rëy, ay baat, ay giléem, ay yar yu ñuy dóor. Mu ne: "Waa, loolu lan la?" Ñu ne ko: "Ñii de ñooy gaawantu, ñooy def ne." Mu ne: "Ayuha nnaas, alaykum bi sakina, fa inna al birra laysa bil idaa." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Yéen nit ñi," mu ne dal leen, dal leen. Place boo xam ne ay millions doomu aadama ñoo fay daje, da ngaa war a dal. Waaye am na ñoo xam boo leen fekkee Màkka, xuloo rek la ñuy dëkk, te aj kenn du xuloo, parce que dañuy yàkkamti. Boo yàkkamtee mbëkk sa morom. Yonent bi mu ne: "Yéen nit ñi, dal leen, na ngeen xam ni mbaax di ragal Yàlla nekkul ci yàkkamti." Bokk na ci mbokk yi ci durus yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Bu fekkee da ngaa dem Makka, nga nekk borom kattan, nekk borom doole, mu ne séddal, bàyyil xel ki nga xamante ni dafa faible, ki nga xamante ni dafa tuuti, ki nga xamante ni dafa amul kattan. Waaw, ci Sahih Muslim, ci Sahih Muslim, yonent bi dafa gis Omar. Xam ngeen Omar, ku xam Omar, góor bu dëgëroon la, dafa njooloon ci kaw ba pare am yaram, am yax. Omar bu la mbëkkee da ngay dali fële. Waaye mu gis ko muy buuxante ngir laal Xajarul Aswad. Omar dafa bëggoon laal Xajarul Aswad, mais mi ngi buuxanteeg nit ñi. Yonent bi ne ko: "Yaa Omar, yaa Omar, yaa Omar, innaka rajulun qawiyun, la tuzahim ala alxajar fa tu'zi addaifa. In wajadta xalwatan fastalimhu Wa illa fastaqbilhu wa hallil wa kabbir. Allahu akbar. Yonent mu ne eh yow Omar, Omar yow góor gu am kattan nga, yow da nga am doole. Mu ne bu fekkee yaa ngi buuxanteeg nit ñi, mën nga lor koo xamante ni amul doole, dafa faible. Mën nga lor koo xamante ni kattanam demul noonu. Mu ne bàyyil ba nga am yoon. Boo amee yoon woo xam ne sa diggante xajarul aswad dara jotu ko, dara newu ci, bu boobaa demal nga laal ko, nga fóon ko. Mu ne bu fekkee mënoo ko laal, jàkkaarloog moom rek nga kabbar, nga tudd Yàlla. Mbokk yi, loolu yóbbante bu am solo la ci ñuy dem aj. Léeg-léeg ñun dañuy xër, da ngay gis ku dem aj ne man foog ma laal xajarul aswad, waaye moytul, boo moytul doo ko nettali de. Loolu ku ko def boo moytul doo ko nettali. Boo ko mënee laal, laal ko. Boo ko mënul laal, jàkkaarloog moom rek def nii sa loxo allahu akbar, daal di continuer ci li nga xamante ni moom mooy aj. Mbokk yi, ci la yonent bi salaa salaam jàngalee saxaaba yi ne leen inna rifqa la yakunu fi cheyin illa zaana wala yunzau min cheyin illa saana. Dal, dal, lawet, yërmande du nekk ci dara loolu da koy yokk taar, waaye duñ ko dindi ci dara loolu da koy yokk ñaawante. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñi war a dem aj, yal na leen Yàlla yombalal ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Yal na Yàlla nangul leen seen aj, defal leen ko hajjan mabruur, ndax alhajjul mabruur la jazaa lahu illa aljanna. Aj gu Yàlla nangu amul payoor lu dul aljanna. Kon ñëpp képp ku ma sa aji, yal na Yàlla nangul sa aj. Ku demagul, yal na la yomb, Yàlla yombal nga dem. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla def ñu ay jullit dëgg-dëgg jullit te may ñu ragal Yàlla. Mbokki jullit yi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyina Muhammad wa ala Ali nabiyina Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Wa barik allahumma ala nabiyina Muhammad wa ala Ali nabiyina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Warda allahumma anil khulafai rashidin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa an sairi sahabati wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin wa anna ma'ahum bi afwika wa karamika wa judika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وارحم حوزة الدين وارحم واحمي حوزة الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى الصلاة.
يا أيها الذين آمنوا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.